Bon, man nag damay njëkk a wax parce que bu nekkul woon question bu mën a lor société bi, du ma ci wax, parce que am na jëmm yoo xam ne mën na maa épargner sam bopp di ci taxaw di wax, muy que ça soit muy ustaas bi. Mais nit ñi ñoo war a am fayda, parce que mbir yi kenn ku nekk da ngay xam réew mi penc mi jag lu mu la jaral. Man bu dee Aïssatou, comprendre naa ko ci bi mu waxee, mais wax dëgg jarul xas ba yegg ci, même bu dee kooku dafa ñàkk fayda, nekk góoru wat bang, mais bul ko toppaat après di riposte. Li nga wax Aïssatou mooy dëgg, mais man boola may wax ustaas bi wala milliardaire bi taxaw woote këram, xam nga ñan laay njëkk a waxal? Sëriñ si. Ndone li leen seen maam yi bàyyee, bu ñu mujjee puso bi mu réer. Commençant nag par xalif général yi ba ñi nga xam ne ñoo nekk, parce que xalif général yi am na loo leen mën a dédouaner, mag mu am lu ëpp 80 at mën naa bañ a xam li xew. Bu dee li concerné Tivaouane, nañu jël rek exemple maam Abdou Aziz. Amoon nañu koy déglul penc mi, mën a yegg ci kaw kaw ba yegg ko. Xam nga maam Abdou Aziz amul jotu seetaan clip lambada bay xam nañuy fecce ñaaw na wala ñaaw na. Mu ngi mel ni comme gulu gulu fi mu toll tey. Soo déggoon sëñ Muntaxa wax ci wala sëñ Bay wax ci, mën nga ne nangam, mais dañ ci war a wax fecc moom. Mais ndax ñi leen jege mën nañoo yegg ci jox leen message bi fi nga xam ne fa la lambada toloon. Loolu mooy mbir mi. Beneen bi mooy loolu comme mënuñoo yegg, man moo tax ñi leen nekk seeni bët wala seen làmmiñ, ñooñu laay amputé responsabilité bi. Mais liñ leen wàcce, xam nga bu njëkk mooy joxe rek, man maa ngi joxe exemple démb ci Abdoulaye Dia, muy jàmbaar nag, di ko baax, di liggéeyal lislaam ci wet gu nekk. Gis nga bi mu fi tabaxee jumaay Daaru Salaam ba jour inauguration bi, bu ma rafetloo jumaa ji ak lañ ca def yëpp, mais dama ne pratique bi bokkul ak ni yoonu murit daan doxe. Yoonu murit doonal Njuga Kebe yor ay milliards pour def ko ci, yàgg kiy joxe 100 francs yéen a yem, maanaam da nga koy joxe ba pare dem toog rangé wu, doo ci impliqué wu, doo ci ne nii nangam ak nangam. Nekkul ne yaa koy def début à la fin finir ko, mais da nga joxe xaalis, mais danañ la ko defal foofu, fay gi ñeel la lu ñu yor yor. Te pourtant Ablaye Dia ku ko xam-xam ko ci discret ak yu demee noonu, mais pratique boobu, parce que comme doctrine yoon ni mu daan demee, commençant Maam Thierno Ibra Faty 1926 bi nga xamee ne Sëñ Touba amoon na yéenay defar jumaa ji, te tubaab bi bëggoon ci def loxoom, parce que bëggoon na xaw a laafe honneur am, sàngaat deram moom tubaab bi. Sëñ bi lànk. Ñenn ñi le fait que somme bi tubaab bi doon yëkkati mën naa jariñ yoon wi et tout, xamuñu. Sëñ bi expliqué leen lu tax Maam Thierno Ibra Faty joxe àddiyee 128 000 francs. Sëñ bi digal taalibe yi ne leen kenn ku am na joxe, bu mënee sax muy 140, muy 20 fan ak 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu ngay gis ci yoon bi. Li tax may indi évoqué loolu mooy jox-jox ku am Yàllaa la jox. Gis nga borom milliard suñ doon laajte fii liggéey, mu yëkkati 1 million joxe, ak ki am 1 million ñuy laajte addiya fii, ki am 1 million jël 250 000 joxe, ku ëppale lu mu joxe nga yaakaar? Boo ko jëlee ci pourcentage, kenn ku nekk Yàllaa la may, mais ki joxe 1 million, 250 000 ci 1 million moo ëpp fuuf lu mu jox ki joxe milliard, parce que ñoom ñaar ñëpp Yàllaa leen may. Kon ku Yàlla jox nga koy delloo, am na noo koy delloo. Li xew nag mooy am homme d'affaires yoo xam ne bëgg nañu ñu di leen joobe, amaana sax ñuy dugg ci lu seen yoon nekkul. Gis nga fi benn homme d'affaires bu tabax barab ba mu yegg, barabu sëriñ bu mag ba mu yegg, te ab sàcc la. Fii lay transporter 2700 kilos de or. Xam nga loolu ñaata milliards la? Ba xam nga ñaata milliards la? Ñaata mooy une tonne? 1000 kilos. Ah yow kii Thioune, 1000 kon kilos mooy une tonne. 1000 kilos mooy une tonne, maanaam 2 tonnes 700. Xam nga une tonne, xam nga ñaata la ci ay milliards? 33 milliards. Bu dee tey ci xaalisu kii, maanaam nga mën a jël kon 66 milliards, nga dolliwaat 7 kii, kon presque 90 milliards nga koy chargé di ko yóbbu feneen. Kon boo tabaxee barab, sëlëm askan wi la. Boo tabaxee jumaa wala hôpital, soo bàyyi woon xaalis bi dem ci askan wi, kenn ku nekk koy kii. Xeetu càcc ak tappale yii di am, parce que looloo tax gars yi di wax système bi, seen sëriñ yi di ko gis ne ci pat. Boo demee Tiwaawan ngay def sa gàmm, woo pàccalkat yi, mbandkat, mbër mi, Kenn ku nekk di taxaw, ustaas yu ñàkk fayda yi di taxaw di wax loolu, sëriñ si di seetaan, mi ngi mel ni dañoo toog ci garab di ko siyee. Seen maam yi dañoo taxawoon dëddu àdduna. Suñ soxla woon àdduna, tubaab bi li mu bëggoon mooy comme li état yi di def ak homme d'affaires yi, ku mu ci mënoon a jënd daf lay jënd. 1888 la Clément Thomas fekk sëñ Touba, xam nga lu mu bëggoon? Ne ko tasal daara ji, jël ay nangami téere yi arab yoo xam ne jamono yooyu valeur la woon, jox ko sëñ bi ak xaalis. Sëñ bi maa lànk la ko wax. Tey man damaa jàpp ne ku ñëwoon tey ci sëriñ, bari na ñoo xam ne tey ku leen joxoon xaalis ñu tey la seen yoonu maam yi fi nekkoon, parce que xaalis la ñuy jaam.
Jërëjëf.
Loolu seen comportement yooyu ñu ñàkk a teg fi ñu teg moo tax ay homme d'affaires ngay gis ak caga ju sew jeeg fu ti nekk, ku nekk dem ci yenn barab yu sell yi di fa taxaw. Aysatu li mu wax dëgg la, xanaa kay mbir ma moo weesu reen ba, maanaam gasum ñaam bi moo weesu reen bi, te dañ ne gasum ñaam bi su te yar ma yoon ma goj bu la ca fekkee amatoo yéenay yem ca reen ba. Li mu wax yëpp dëgg la, ku ñàkk jom la waa ji. Góor wat bang la.
Jërëjëf.
Mais yow yi muy soxna, wax nga li nga war a wax ba pare, kilifa nga, yemal foofu, bul yegg feneen. Même bu riposté génnaat, parce que moom bëggul mu jeex, ci lii lay dund. Ku ñàkk jom la, parce que day yàq société bi. Dama ma sam benn waay, ñaari nit, kiy tegal ma vidéo Modou Fall mu naan nit daa war a fonk xaritam nu raw ni yon ni abu ni yonent beeg Aboubacar xaritoo woon. Sama xarit boobu def loolu, sama beneen xarit ñu sàcc ay bagages am, ki ko sàcc dem Maroc. Xam nga lu mu teg? Jamono ji moom waratoo wut xarit ku dul sa yaay ak sa jabar wut. Xam nga maanaam benn nit moo wax lii wax lee, sa wax yi yi wuute. Ma jël bii vidéo bi mu def le contraire, mu defaat, ma yónnee ki teg contraire bi, yónneewaat kee, ku ne dar gémmiñam. Ma ne ko waa ji moo lay xamal ku ñàkk jom la. Dafa taxaw pour dund.
Jërëjëf ça, merci.
Gis nga nit ñi taxaw di wax dëgg, na leen nit ñi di déglu.
Jërëjëf.
Affaire yi du question jàng nga wala doon ustaas. Boroom xam-xam yi bu bon moo maanaam bomb la, danger la ci société, parce que day mën a légiférer ay fen di ko tegal penc bi. Boo xasee mën a wax alxuraan ju set wala nangam, dañuy yaakaar loo wax dëgg la. Nit ñi dañu bàyyi complexe di topp ay parce que nit kaa ngi koy wax ci diine wala mi ngi lay wax di fen.
Jërëjëf ça, merci.
Suñu culture, l'islam daf fi fekkoon di koy baax, daf ko dolli.
Jërëjëf, merci.
Christianisme suñu mbaax gi ko fekk, dafa am loo xam ne nit da ko daan jomb ci penc mi. Gis nga le temps ñu dellu suñu valeur ancestrale yi. Luy ndey nit di tudd di bàyyi say tur di tudd ay tur arab, yooyu yëpp ci yi ñu assimilé la bokk. Dem ba boo tuddee Lat Joor wala nga tudd Birima wala nga tudd Makodd wala Maxureeja, nit ñi naan la ay turu lislaam ak ñàkk jom, di détourner nit ñi ba wan leen ne sax boo tuddee yenn tur yi sax dañ la ko war a changer. Yooyu yëpp faaw ñu delluwaat suñu mbatit. Man ku ma yaakaar, gis nga ku yor turu arab bu yaakaar am turandoo ci man.
Jërëjëf.
Par respect pour sama turandoo moo tax man ba nëga ni ma bàyyi sama tur.
Jërëjëf, merci.
Kenn gënu maa gëm diine nag, mais dama gëm ne aw tur, parce que suñu tur yi ñu daan tudd dafa bokk ci li ñuy may jom.
Ça c'est bon nag aussi, ah. C'est bon aussi quelque part, ah. Jërëjëf, merci.
Ngay ñàkk jom wala.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñàkk jom kay.
Jërëjëf, merci beaucoup également Barth, merci beaucoup également à monsieur Demba Thioune. Li ñuy fas yéene waxtaanee tey ci émission bi di Round Up, on fera le tour justement ci.